Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ne mooy président CNG. Li tax ñu jiital ko ci nuyoo bi mooy tey su lii sottee, moom da cee teg loxo bu baax, ndax li président Macky Sall def ci arène nationale. Ñuy nuyu suñu coordonnateur national, monsieur Pape Doro Gueye. Je pense que ñu bari ñu ngi posé ay questions di laaj Xippil Xool lan la ñuy def ci làmb. Mais comme ni ma ko yàgg di waxe, le coordonnateur Doro Gueye amul frontière pour def li nga xamante ne moom le président Macky Sall santaane. Le président Macky Sall dane nañu sàmm jàmm ci Sénégal, nañu fexe ba Sénégal am jàmm. Loolu nag yàgg na cee dox, du ne guléet, parce que damay jël témoin ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci département de Pikine. Saa bu fi problème amee, gis nañ ne ko moom day ñëw dox fa ay tànku jàmm. Gis nañ aussi ni nga xamante ne la plateforme Xippil Xool ñu ngi koy taxawee ci université yi nekk Sénégal, ndax étudiants yi nekk Sénégal suñu demee ba dajaloo ne jëmm ji toog, yow yaay ambassadeur de la paix dans les universités du Sénégal, kon kooku nitu jàmm la. Kon tey suñu ñëwee ci arène bi, ñëw ci làmb ji, je pense que def na li nga xamante ne loolu le président Macky Sall santaane. Drapeau de la paix bi nga xamante ne moom lañ indi, dañu cee am ñaari objectif. Objectif bi ci njëkk mooy dafa jot ñu conscientiser la jeunesse sénégalaise ci jàmm ak salaam. Ñëpp teew nañ, gis nañ violence yi nga xamante ne amoon na fi. Kon ñëpp a war a wëlbatiku, dellu ginnaaw, waxtaan ak ndaw ñi, xamal leen ne ci jàmm rek la Sénégal mën a émerger, ci jàmm rek la ñun ndaw ñi ñu mën a am avenir ba ëllëg ñu yor suñu njaboot. Moo tax le coordonnateur Doro Gaye ne damay lancer drapeau de la paix ànd ceeg waa axlu lamb. Waaye comme ni ma koy waxee rek, c'est un homme d'ouverture. Bi ñu amee initiative bi, dafa woo képp koo xamante ne da ngaa bokk ci axlu làmb. Waxul ne damaa teg sama xaalis, damay def lu ma neex. Waxul ne damaa teg sama xaalis, man maay organiser. Waaye dane lii may def dafa am ñu ñu ko jagleel, ñooñu ñu ko jagleel dama koy delloo ci seen loxo. Moo tax tey ngeen gis CNG teew, ngeen gis communicateurs yi teew, ngeen gis bépp organisation bu bokk ci axlu làmb teew, ndax da leen ko delloo. Seen mbir la, ñoom ñoo ko moom. Li muy def ñoom la koy defal, seen tuw ci dara lu dul Sénégal am jàmm, sax ci jàmm, wéy ci jàmm. Deuxième objectif bi ñu ci am mooy dañoo ànd ak le président Macky Sall, mu doon nitu jàmm. Benn ba mu faloo ci réew mi ba tey, musuñoo dégg le président Macky Sall woote fitna. Ba mu nekkee njiitum réew ba tey, musuñoo dégg le président Macky Sall wax ay, musuñoo dégg mu def ay. Te fépp foo xamante ne waxtaan ak jàmm mooy tax mu dox, woote na fa waxtaan, woote na fa jàmm, ba dialogue national bii mu mujjee def ngir jàmmu Sénégal. Kon moom le coordonnateur Doro Gaye, mission mooy bépp orientation bu président Macky Sall joxe, amuñu ci frontière, duñu ci xaar kenn, duñu laaj kenn moyen, day jël ay moyen def ko ci ngir objectif bi nga xamante ne président Macky Sall am na ko. Waaye dafa am leneen lu fi nekk. Maa ngi dégg sànq ñi nekk ci axlu làmb wax ko. Làmb dafa am fu mu nekkoon, ñuy gis ñuy wër fu nekk fa bëre. Le président Macky Sall ci bëgg askanam, ci développement wu réewam, mu fekk ci waa axlu làmb, tabaxal leen bijou bi ñu nekk. Fi ñu nekk, fii ñu nekk, mën nañ jàpp ne hôtel la soo ko xoolee, waaye fii mooy arène nationale. Lii nag su ko làmb amee, le président Macky Sall moo ko fi def. Kon ñun waa Xippil Xool li fi Macky def, suñu cër mooy ñu ñëw fii ci arène nationale wan waa Sénégal lan la président Macky Sall defal waa axlu làmb, ba tax tey ñoom ñëpp ñu gis leen pale, ñu déglu seen président, ànd ak moom ngir développement Sénégal. Kon wane ay réalisation président Macky Sall dans le monde sportif, moo xam football, moo xam handball, moo xam tennis, moo xam bépp secteur boo xamante ne nekk nga ci wàllu sport, lépp lu fa président Macky Sall def dinañ ko wane le 24, dinañ ko wane le 25. Mais dafa am Boo xamante ne suñu coordonnateur loolu la yàgg di lancé, muy ndawi Sénégal, nañu xam ne ëllëg ñun ñoo ko moom, nañu xam ne réew mi ëllëg ñun ñoo fi nekk ak suñuy doom. Ba tax na nañu jiital jàmm, nañuy xëy ci jàmm, nañuy yenn ci jàmm, nañuy dox jàmm, te xam ne jàmm rek moo mën a tax yéene bi ñuy am suñuy waajur ñu mën koo def, ndax dëkk su amul jàmm doo liggéey bay tekki bay dimbali say waajur. Nañu yéene jàmm, ndax dëkk su amul jàmm mënoo xëy liggéey ba takk jabar, yor say doom ba ñu war a màgg war laa yor. Kon message boobu le coordonnateur de la plateforme Xippil Xool Doro Gaye bi ñu def, moom la ñuy lancé waat tey à toute la jeunesse sénégalaise. Ñu ngi leen di woo ci drapeau de la paix bi, ñu ngi leen di woo ci jàmm ak salaam, ndax le président Macky Sall li mu ne Sénégal jàmm laa fi bëgg, jàmm laa fi fekk, te su may demit jàmm laa fi bëgg a bàyyi. Jàmm jooju nag, ñun waa plateforme Xippil Xool tàmbali nañ ko tey, waaye dinañ wër les 14 régions du Sénégal, def fa lu mel nii, waxtaan ak jeunesse bi ngir jàmm am Sénégal, jàmm law. Je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, mais dañuy fàttali.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa leen di sant yéen ñëpp ñi fi ñëw. Lii rek mooy Sénégal, jàmm, parce que Sénégal lii rek la xam. Moo tax maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew. Su ma limee nag juum, ndax lii baaxoowuma di wax, baaxoowuma di wax, ndax dafa am lu ma jëf lu bëri, wax tuuti laa, mais ñi fi nekk ñëpp tey maa ngi leen di nuyu. Toog fii kontaan naa trop, ndax lii buñ koy organisé ci biir, boo ci jàpputoon tey du mën na.
Micro ba, micro ba.
Allo. Waaw, ma ne maa ngi gërëm ñëpp ku fi ñëw tey. Waa Pikine yi ñuy déplacé wu ñëw uniquement rek pour fekkee fii. Man benn message rek laa am, mooy jàmm. Te Sénégal lii la xam. Bu ñu Macky Sall gën a gore, li mu defar ci lu baax, bu ñu nangu ko yàq. Message boobu rek laa amoon lu may lancé. Bu ñu nangu kenn ku yàq suñu réew, bu ñu nangu kenn ku taal suñu réew. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar, te jàmm rek la. Xippil Xool nag mu ngi ci lu nekk. Lépp lu Macky Sall def ci réew mi ci lu baax, ñun dinañ ko wax. Xaaruñ ci dara, bëgguñ ci dara. Tey c'est la première fois ma toog sax di wax, te li ko indi mooy yéen ñi fi toog ñëpp, il faut ma gërëm leen, ma remercier leen ñëpp. Képp ku déplacé wu ñëw rek, maa ngi lay gërëm, di la sant, di leen jox rendez-vous yéen ñëpp lundi ak mardi pour ñu gën a fësal jàmm ci Sénégal. Te nag sargal président Macky Sall ci message bu rëy bi mu def. Maa ngi gërëm ñëpp. Père Bécaye, merci. Mbaye Moustapha Gueye aussi maa ngi lay gërëm. Abdou Ndiaye gis naa ko. Waaye CNG, président CNG moom, mention spéciale. Maa ngi lay gërëm bu baax. Ci suñu kilifa yi toog fii yëpp aussi tamit déplacé wu, bàyyi seen lépp, ñëw toog ak ñun presque 3 heures de temps ñu toog fii di wax. Maa ngi leen di gërëm. Lamine Samba, merci. Waaye ñii, Abdou Ndiaye aussi, vraiment merci beaucoup. Kontaan. Ousmane sama frère la. Seydina, merci. Papi, jërëjëf. Libaas, jërëjëf. Abdoulaye, jërëjëf. Mohamed Sila, jërëjëf. Rama, Rama moom sama doom. La presse sénégalaise, vraiment, yéen aussi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Lépp nag, waaye lépp loo xamante ne ci jàmm dee leen ko wane, parce que jàmm dañ ko war a fësal, jàmm dañ ko war a fësal. Toujours nit ñëw ne ma dama bëgg nga may ma entretien wala loolu, mais c'est la première fois ma wax, c'est parce que lii ñu jëm ci jàmm lañ jëm. Donc nañu li ma ko waxaat, naa ko waxaat, naa Fàtte naa ko Macky Sall bu ñu gën a gore, li mu fi defar bu ñu nangu kenn yàqu. Jërëjëf, maa ngi leen di sant.